Dem rek ci revue des titres, commencé ko ci Les Échos, daal di ñëw ci li nga xam moom mooy interdiction de voyage. Mu mel ni Madiambal Diagne dañ ko daal di bloqué ca aéroport. En tout cas moom lañ koy laaj mooy passeport diplomatique, te moom nag nee na loolee en tout cas yoru ko. Beneen point muy affaire Bougane Gueye, Cheikh Yérim Seck, ki nga xam ne moom mooy Kader Dia, procureur bi daal di classé yooyu les dossiers sans suite, comme ni ñu ko daal di xam ne aj Mansour.
Mais Khalifa, luy problème bi? Lan mooy problème? Madiambal, kenn aayewu ko mu voyager.
Tey na waar de.
Mook yow, mook man, mook Ablaye Ndiaye ñooyam, kenn aayewu leen ñu voyager. Dañu ko ni am nga passeport diplomatique, indi ko. Mu ni amu ko. Gouvernement bi dina xam na ñi am passeport diplomatique, parce que ñëpp seen ay tur ma nga ci ministère ba.
Xam nañ ko.
Bu nee amu ko, dina ko justifier. Mais devant les policiers, yoru ko, beneen document lay voyager. Après grawul, amul problème, amul problème. Loolu Khalifa, loolu du information. Ah waaye, mais loolu du information, Khalifa. Man damaa mos a am passeport diplomatique?
Déedéet.
Du maa ngi voyagé. Naar Fall dafa am passeport diplomatique. Ibrahima Kébé dafa am passeport diplomatique. Maman Tuuti Samb dafa am passeport diplomatique. Où est le problème? Am nga ko, sa mission jeex na, delloowoo ko, laaj nañu la ko, wala foog nañu ni am nga ko, laaj nañu la ko, amoo ko, delloowoo ko. Où est le problème? Ah, caaxaan baaxul waaye.
Dañoo bëgg problème.
Non, amul problème. Yow kay laaj nañu la ko, da ngay am delloo ko. Effectivement, passeport diplomatique, boo amee mission bien déterminée bu tax ñu jox la ko, boo ko nekkatul da nga ko war a delloo. Passeport service la tudd wala passeport diplomatique. Bu mu ci mën di doon, boo ko jëfandikoo tul da nga koy delloo. Bu fekkee nag laaj nañu la ko, police aéroport laaj na la ko, nga ni amoo ko wala yoroo ko, sa document normal nga yor, amul problème. Ça, ce n'est pas une information, hein. Ah mais loolu du information, Khalifa. Mu mel man ma dem aéroport, ñun ma sa passeport diplomatique. Man jóge naa fii, ma def demande visa Turquie, visa biométrique, ñu validé ko, ma fay sax sama carte. Bi may ñaan, maa ngi demandé woon ak sama visa Schengen. Nekkete sama visa Schengen jeex na ci diggante bi, temps ma ci compte.
Bàyyi woo xel.
Ma dem aéroport, jënd sama billet, war a départ. Benn waaye ni ma: "Grand, wax dëgg Yàlla, kilifa nga, je ne te le conseille pas. Comme sa Schengen jeex na, boo demee dañ lay déport. Wax dëgg Yàlla, maa ngi lay ñaan nga bañ a dem." Lan laa def? Dama ko ni merci beaucoup, bàyyi sama billet mu annulé wu, moo ñëw ko bu jekk, jël samay bagages dem. Bu ma fa nekkoon naan damay jéem a jël risque, non, soo man damay dem de. Nga dem, gars yi déport la, nga ni cëpp ci avion bi, ñu xool la, dugalaat ba ne avion, nga ne waat cëpp Sénégal. Ça sert à quoi?
Amul njëriñ de.
Mën nga ni sax du doon pertement, parce que bu ma demee sax consommer sama billet moo gën ma ñàkk billet bi, d'accord, mais awale ko ci yoon bu normal. Après ma demaat déposer visa, ñun ma duñ la may te mayoon nañ la biométrique. Grawul, ñoo xam li tax. Mais où est le problème ci loolu? Yow dem aéroport te tukki woo, wala ñu am lu ñu la laaj, amul information di ci ab Sénégalais. Loolu dafa jaadu. Loolu daa jaadu di. Man tukki naa, jékki-jékki rek benn waaye di ma xool bi ak ma kay mu ñëw, mun ma dugal scanner bi. Mun ko: "Yow, qu'est-ce qui se passe?" Mu scanner ma xool ni ma: "Je ne fais que mon boulot." Man ko: "Tu as parfaitement raison. Mais ni ma ciblé moo xaw a doy waar quoi, wala li may dem Maroc moo xaw a bëri, nga foog damay kuñ kuñi." Mu reetaan, ñu xaqataay, mais mu rafet quoi, mu rafet. Après ñu xaqataay, mu dem. Après mu dem, mais joobam lay def.
Waaw.
Police bi joobam lay def. Dañ ko jox ni ko diw bu fi awee, laaj ko ba xam am na passeport diplomatique, bu amee na la jox, mais amoo demal. Am nga visa ngay tukki. Où est le problème? Ah, ñun dañoo bëgg kii it nag bàyyi.
Coow de da leen a neex.
Bëgg ay kii quoi, ngalañ ay ngalañ ngalañ quoi.
Voilà, mu ngi noonu. Ñu dem kon ci bés bi Le Jour. Ñoom nag dañu daal di xëyit, bokk na ci mbirum Cheikh Yérim Seck, Bougane nag nga xam moom mooy Kader ci libération bi. Waaye beneen aspect mooy supposé société de Mame Mbaye Niang. Loolu la ñu daal di xamle. Le parquet veut des actes. En tout cas mu mel ni section des recherches daal dinay saisir li nga xam moom mooy présidente bu chambre des notaires bi nga xamante ni le 24 septembre bi ñu daal di génn, ak ki doon wuteeli foofee nga xam ne aussi moom mooy ci diwaanu Mauritanie, Cheikh Issa Sall, ñu bloqué ko ci frontière. Ban Cheikh Issa Sall la? Ban Cheikh Issa Sall la?
Mais maire Mbour.
Ah, Cheikh Issa Sall de la ñu wax.
Waaw, Cheikh Issa Sall, xanaa maire Mbour mënut a tukki di aw di dem Mauritanie di fron. Waay yow, waay yow.
Jaaree ji Mauritanie.
Oui. Madiambal Diagne empêché de voyager. Ndiaye Cissé.
Ali ban Cheikh Issa Sall la. Ah. Voilà, bés bi de tey fii la ñëw.
Mame Mbaye Niang. Jokkoo nañu ak chambre des notaires le 24 septembre. Section recherche ñoo ko def. Dañu foog ni dafa am ay société yu xëy na nekkul à son nom peut-être. En tout cas Daañu ci def liggéey.
Ñaaw njort.
Ndiassé du nit de. Ndiassé waxoon na ko ci émission kii bi de, émission projet bi.
Projet bi.
Ne woon na am na ñoo xam ñu ngi def ay pexe dugg ci gaal yi ak yoonu suuf di génn de. Kon Cheikh Issa Sall da doo dem Mauritanie, gars yi boole ko ni ko doo génn Sénégal. Moo nekkoon directeur général caisse de dépôt et de consignation.
Ci Yàlla, Mauritanie.
Wax naa la ni immigration clandestine, léegi gaal yi am ay clients yu bokkut ak booy yi. Ah, wax na la ko fan yee passé.
Bien sûr.
Nee naa la léegi gaal yi am ay clients yu bokkut ak booy yi. Ah, bàyyi ba législative yi gën a jege si. Ah, moom nekkul, moom créé wul listam ci élection.
Amoon na liste de.
Am na liste élection législative yi.
Am na liste.
Il a créé son propre parti. Et wala bëgg génn Sénégal, kon kuy dem ku koy campagne.
Ah, doy na waar. Dem Mauritanie, est-ce que du dem, day dem pour waxtaan ak ña fa nekk?
Ah, pour tukki dem Mauritanie ñëw, lu ko tey jël waa Lu ko tey jël avion def ko 40 minutes.
ñu voteel ko.
Mu gën a.
Ca frontière.
Sénégal, man Sénégal, non, Sénégal.
Yow na suuf bi da doon jaar.
Billaahi, billaahi, Aliou Sow wax dëgg, nee na chaque jour ak ay nouveau dossier. Ah oui.
Lii yem na ma.
Moustapha, damaa jommi kat.
Doy na waar.
Doo aw yow, doo aw ci avion yi.
Waaw, Mauritanie gii.
aw Yoonu suuf pour traverser bac bi ak gaal yooyu wóorul sax de.
Lu tax jaar ci bac bi kay moo ma jaaxal.
Non, gaal yooyu wóorul de, Xalifa. Si man def naa ko de, dugg naa ci gaal yooyu traversé dex gi, Rosso Sénégal ak Rosso Mauritanie.
Diggante boobu.
Non, traversé naa ko, mais loolu kilifa du ko def. Kilifa du ko def de loolu. Duggal avion nag yow tamit nag, monsieur le maire.
Géej gi dinañ ko gën a sàmm.
Ah, Dinaa ko laaj ba xam.
dañ koo xool.
Man daal dinaa ko laaj ni ko lan moo la xiir ci dem gànnaar ak yoonu suuf.
Voilà.
Nañ dem ci L'Obs.
Mu ngi noonu, Observateur. Ñoom nag ci législative yi la ñu daal di ñëw ak investiture bu Macky Sall, liste malaise, ñu ko daal di xamle, les cas gênants ci bu ki nga xamante ni moom mooy Fab Bintou Ndiaye ak Omar Youm, Diouf Sarr, ak it révolte bi nga xam ni voilà ñu ngi koy commencé nemmeeku ci biir APR comme ni ñu ko daal di gisee. Waaye Amadou Ba dafa daal di bëgg a dem, dafa mel ni ak cubbu boppam, mu mel ni la liste Jàmm ak Njariñ en dehors de l'intercoalition boo nga xamante ni moom la ñu daal di samp, moom nag daanaka du ca daal di bokk. Mu mel ni comme ni ñu ko daal di xam ne nee na dafa daal di jël ab risque, bu fekkee génn na ci élection yooyee, daanaka dina doon loo xamante ni exploit la ki nga xam ni moom mooy Amadou Ba daal di def, Hadj Mansour.
Macky ñu ngi koy xaar na ñëw, bienvenue. Bu fekkee day jiite liste na ñëw, ñu ngi koy xaar, bienvenue. Amadou Ba dafay xàll yoonu boppam, moom dong la concerné. Waaw, moom dong la concerné.
Ndax daa jaawale élection présidentielle ak yi bokkuñu de.
Na dem, gars yi ñu ngi koy xaar. Waaw, gars yi ñu ngi koy xaar ba booba. Xalifa. Gis nga ñii dañoo war a tëj seen dossier. Ay Amadou Ba, ay Macky Sall, ay PDS, dañu war a tëj seeni ay dossier. Li ñuy dund ci nguur dund nañu ko ba noppi. Yaa xayti molaana, boo amee sa parti mu jiite am réew 12 at, boo doyluwu ñu téye sa loxo wi cax ko. Ñoom moomuñu Sénégal, kenn falu leen. Mën nga nekk président, nekk ministre, nekk DG, tey ngay da ngay nekk député. Yow xanaa doo suur.
Il est temps de.
Xanaa ñoom bu seen biir suur sax, seen xel war naa suur. Macky Sall ñu ngi koy xaar ba mu ñëw. Ñu ngi koy xaar ba mu ñëw Sénégal. Bu fekkee moom foog nga ne Sénégal ndonoom la, ñu ngi koy xaar.
Voilà.
Foofu laa yem ak moom.
Voilà, mu ngi noonu. Ba tey ñu dem ci sommet de la francophonie, ñu ko daal di xamle, Diomaye boycott Macron. En tout cas enquête moom moo wax lu ni mel. La tax mu wax ko nag daal dina cay ñëwaat ci ki nga xamante ni moom mooy le président de la République di absenté ci 19e sommet bi nga xam ni ci France lay daal di amee. Loolee nag sommet boobee nga xam ni Yaakaar naa ki nga xam ni moom mooy Senghor, Macky Sall daal nañ koy teewe woon. Président maanaam yi fi jot a jaar, mu mel ni président Bassirou Diomaye dafay daal di wuute boobu leen ndaje.
Mais parce que président Diomaye dafa jóge ci ndaje bu yàggul. War a jiite yeneen activité yu ëpp ful la ndajem làkkum tubaab fële ci France. Ndajem làkkum tubaab dong daa gis la lu ëpp ful la ak lu ëpp fayda.
Doxalul réew de.
Organisation francophonie la njariñam bariwul. Waaw, dem da ngay nangu français yi gën laa yeew buum, français yi duufal seeni poche ci sa ay réserve d'or, français yi gën a duufal seeni ay poche ci seen monnaie bi ñuy contrôler, forcer la ko nga koy utiliser. Tubaab yi di la noggatu benn dërëm, ñu boole juróomi dërëm mu soog a nekk benn dërëm ci xaalis bu ñàkkee fayda noonu nga xam ne amul fenn. Juróomi dërëm ngay boole mu soog a nekk benn dërëm. Ñu jël suñu xaalis fas ko fasin wu bon wu kenn comprendrewul. Senghor moo xam, Abdou Diouf baax na. Abdoulaye Wade loolu la gis, cek-cek loolu la gis. Mais ki fi nekk nii nee na moom ban inquiétude. Lan la ñu ciy ragal? Lan am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Ndajem France moomu. Moom nga xam ne kaay leen fekkee ndajem làkk tubaab. Loolu mooy lan? Waxoo leen kaay leen fekkee ndajem koom-koom.
Ah, loolu de moo fa kii.
Ndaje mu tax ndaw yi di am liggéey.
Njëriñ.
Ndaje muy tax ndaw yi bu ñu bëggee ñëw France am visa. Ndaje muy tax suñu doom yi nekk foofu te amuñu këyit, ngeen ute leen ay këyit ñuy mën di baagante di dem di ñibbisi, bu toog toog jotee ñu toog Sénégal. Ngeen xoñoñal leen, bundu xataal leen, sonal leen, xatal leen, di ñu woote, di ñu woo ci ndajem làkk tubaab. Te xaalis bi ma yor yow yaa ko moom. Te bu ma fa wàccee, bu ma si bëggee jëndi foofu ci sa boutique, nga ne ma dooma jaay parce que xaalis bi baaxul. Defal ma xaalis boo xam ne xaalis pëpp la. Jomaay yeey woon ko ginnaaw. Kaay leen ñu làkk tubaab. Loolu tax nag biir fees. Kaay leen ñu làkk tubaab. Xalifa, demal nga def ay recherche ci wàllu organisation de la francophonie. Ça sert à quoi? Ci contexte bii ñu toll, ci jamono ji ñu toll, ci ni ñu bëggee développement, ci fi ñuy xaar ëllëg. Waaw, ça sert à quoi? Yow xaalis bi nga ñu defaral, yaa ngi ko denc sa ay banque. Yow aw yow mosoo exploiter or te bokk nga ci réew yi ëpp réserve d'or ci àdduna bi.
Ah, loolu yéeme na.
France amul or te bokk na ci réew yi ëpp réserve d'or. Fu mu ko jëlee? Afrique. Di ñu sonal ak ay làkku tubaab, làkkuñu. Jomaay séeréer la dégg. Waaw.
Voilà, justement.
Dafa am yoo xam ne il faut nga jël sa ay responsabilités. Làkk outil de travail la, mais du travail. Làkk boo ko nampee, jox ko valeur ci àdduna bi ba mën cee tabax lépp li nga bëgg, bàyyil keneen ki nàmp beneen làkk mu tabax leneen. Mais France ni mu fase réewu Afrique yi ci but dafa war a dakk. Dafa war a dakk. Man lii lu ñu war a saluer la, waruñu ko woon jox sax benn titre boo xam ne xëy na mun na tiital nit, c'est-à-dire que boycott, ay inquiétude ak yooyu. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Merci président Diomaye.
Voilà, justement, kon ñu dem ci yor-yor. Ñoom nag li ñu daal di xëy mooy APS ak innovation yi nga xamante ni daal dina fay am. Mu mel ni gestion ki nga xam ne moom mooy Thierno Amadou Sy jar na taxaw seetlu. Loolee la yor-yor daal di xamle. La tax mu wax ko nag daal dinañ ciy ñëwaat aj Mansour.
Waaw, nee na Amadou Sy, c'est vrai que jàmbaar la, mais ci gestion dafa jënd benn oto Prado 59 millions 800. Dafa réhabilitation locaux annexe bu APS Dakar 48 millions 316 mille francs. Réhabilitation deux pièces de l'APS Saint-Louis 41 millions. Réhabilitation deux pièces APS Ziguinchor 28 millions. Réhabilitation deux pièces APS Louga 24 millions. Réhabilitation APS Kaolack 22 millions. Mobilier du directeur 24 millions. D'accord. Man xaalis bu bari bi ébranlé wu ma de. Déedéet.
Ay.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ay 22 millions, ay 40 millions, loolu ébranlé wu ma de.
Dafa ñëw fekk xaalis boobu noonu, mu réhabiliter ay bureau. Gestion bi leer na wala leerul, audit dina ko leeral. Mais de toute façon, il a innové. Dafa ñëw, li mu jëfandikoo ci xaalis mu fekkoon ko fa. Xalifa ki ko jiite woon lu ëpp 10 at defu fa tus. Bureau lay toog, nekk ci commodité am, di lekk, di naan, ponkalum salaire am, di def lépp lu ko neex te kenn du ko tudd. Si Thierno Birahim Ndaw théoriser waa kër ga, amuñu ay jumtukaay, mu noggutu leen, mu napp leen ba APS sëngéem. Pourtant li Thierno Amadou Sy am moom la amoon. Ah non, man du ma gis mukk yambar di tàccu yaafus. Ah donc du ma gis mukk yaafus di du ma gis jàmbaar di tàccu ab yaafus, du ma ko def. Dama ne Thierno Birahim Ndaw la mu fa nekkee woon, moom la fa Thierno Amadou Sy fi nekkee ci wàllum koom. Mais Thierno Amadou Sy, man miinuma ko, ñaar yoon leen mos a nuyu, xaw ma benn yoon, xaw ma ko, xaw ma journaliste rek, may journaliste. Xëylu ma fenn, du ma doon avocat pour défendre ko. Mais dama ni ba mu APS duggee ci loxoom ba léegi, ku waxal Yàlla tàcc ko, jàmbaar tigi la. Li mu jëkk gi indi APS mooy fexe ne ba xuloo amatu fa. Ka fa nekkoon dafa noonale woon journaliste yi, ñuy xuloo, ñu nogguti ñi, dóor ñi, bundu xatal ñi, xatal ñi, mu mel ni buur. C'est un ami, ah, Thierno Birahim Ndaw, professeur CESTI la. Xam naa ko depuis ma nekk RFM, c'est un ami, on se connaît très bien. Mais Yàlla dëgg dong la bëgg. Deful woon dara APS. APS dellu gannaaw ba nërmeelu. Bi Thierno Birahim Sy ñëwee, gisatuñu fa coow. Ki jiite SYNPICS sax, Bamba Kassé, foofu la nekk APS. Kon xam na ba xam ki fa ñëw liggéey na wala liggéeyul, parce que déggatu leen ñu coow muy benn, jàmbat amatul muy ñaar. Mu fekk APS mel ni taax mu xomaak, mu réhabilité waat ko. La mu fa def cher na wala cherul. Mais def na ay bureau yu ku ko gis xam ne lii état moo ko moom ci côté communication. Agence de presse sénégalaise wurul boo leen fekkee yéene leen ay sarax, nañu waxante dëgg. Mu réhabilité bu Dakar, bu Saint-Louis, bu Ziguinchor, bu Louga, bu Kaolack. Waa ki mu fi remplacé te agence yi nekkoon fi. Finalement ñi doon liggéey ci agence yi dem ba bu ñu demee fenn dañuy làqatu ni bëgguñu sax ñu xam ne APS la ñu nekk, parce que amatul woon benn raison d'être. Mu ñëw def fa loolu ba noppi, innové leen ci wàllu ay jumtukaay, créer benn chaîne YouTube bu APS. Ñun ñëpp journalistes yi, APS nekkaat suñu source kaay. Ñu fay jële ay xibaar, muy couvrir bépp activité chef de l'État, di ci def ay liggéey yu am solo, di def ay live ci bépp conférence. Il est dafa innové quand même, Thierno Amadou Sy. Wax dëgg Yàlla, gis nga, man du ma tàccu yambar ci fu jàmbaar nekk. Dañu waxante dëgg. Moo tax démb bi ñu nee kii remplacé na ko, Momar Diong, ma ni ko: Momar, kuy remplacé jàmbaar am nga aw sas. Kantaa ci wàllu gestion bi nag, man xawma ci yow. Man daal li ma xam mooy coow li nekkoon APS ba mu mel ni daa fënax bi fa Thierno Birahim Ndaw nekkee, bi Thierno Amadou Sy ñëwee, jëlee na fa coow la, innové na, changé na, créé na ay journal de télé. Doon na sax essayé benn journalu arabe, doon te woon ni waa ji ko doon def moom du bon présentateur. Wax dëgg Yàlla, il n'est pas un bon présentateur. Waxante dëgg rek nag, waaw. Mais au moins innové na, créé benn rédaction buy def journal arabe, rédaction buy def journal wolof, rédaction buy def journal, c'est-à-dire il a créé une télé pratiquement nekk ci biir site bi. C'est-à-dire que loo xam nit ñi dañuy liggéey, foo gis caméra yi te nga gis caméra bu APS. Wax dëgg Yàlla, liggéey na. Xëy lu ma gont lu ma, mais damaa fekkee démb, fekke waat tey. Sama yoon nekkul ci gestion nag, xawma ci dara. Moo tax nag Momar Diong am na sas. Parce que li fa nekk bu ko wàññee daañu ko retet. Sama mag la, sama xarit la, waaye nag APS ñëpp a ko bokk de. Na fexe ba bu ko Pape Alé Niang yóbbul. Pape Alé Niang day innové na RTS moom. Wax dëgg Yàlla, innové na ko. Am na ñoo xam ne 10 at wala 5 at kenn gisul seen kanam RTS. Ñëpp ay def journal. Ñi am talent ñi fii. Tubaarkàlla, ay reportage yu riche. Comme télévision nationale, gis nga sax yow yu bëri ci ay kii, dama naan la Jëlal élément wu RTS Intégralité bi nga teg ko, parce que comme télévision nationale la, am nañu droit utiliser ko.
Fa lañ koy jëlee.
Mais da ngay da fekk dafa fekk rek nga naw ko, dafa fekk nga naw la fa am, moo tax nga koy jël di ko utiliser. Kon booy remplacer jàmbaar tey, ku doon remplacer Pape Alé Niang RTS di nga tiit boo amee xel. Mais kuy remplacer Thierno Amadou Sy APS, boo amee xel di nga tiit, parce que amatoo droit def lu yées la mu fa def. Loolu moom maa ngi koy yabee sama mag Momar Jong, maa ngi koy bàyyiloo xel. Amul droit def lu yées la fa Amadou Sy def, te Amadou Sy jàmbaar pire la, parce que dafa am fu mu fekkoon kër ga. Jàmbaar pire la. Wax dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla, bu fekkente ne tey boo demee Louga di nga xam ne Louga am na APS. Loolu innovation la.
Waaw, bu baax.
Ñu bëri xamuñu Louga am na APS. Boo demee Kaolack di nga xam ne Kaolack am na APS. Ci ay bureau, ay journalistes yuy liggéey. Loolu daa amoon APS. APS yi nekkoon Dakar gii nga xam ne amuñu woon sax ndox mu ñu naan fontaine.
Daanaka da nga koy fàtte.
Et fontaine sax directeur bi da la ko doon iñaane fii Dakar. Thierno Amadou Sy ñëw mettre leen dans des bonnes conditions. Ah, Prado bu 59 millions. En tout cas bu mu ko def ci turam rek. C'est l'essentiel. Bu ko deful ci turam, ki auto service la, ki ko fay remplacer moo ci yéeg. Jeex na tout ko. Waaw, man de wax dëgg Yàlla, man ngongo laa wax man ci gestion am, parce que daa am fu mu fekkoon kër ga, am fu mu ko indi.